Jàmm Sénégal, soo xoolee dëkk bi sax daanaka yëngatuwul, ndax ñun weesu nañ fi nga xamante ni dañuy gagné di jubilé wala di yëngal, parce que priorité feneen la nekk, urgence bi feneen la nekk, mooy Sénégal. Urgence bi feneen la nekk, mooy Ndakaaru Njaay. Donc ba tax na fii nga xamante ne moom la Sénégal toll, ndam lii Sénégalais yi, confirmation bi Sénégalais yi jëlaat, daan koy joxaat Ousmane Sonko, daan koy joxaat Pastef, daan koy joxaat Diomaye président, day wane ni rek ñun sas nañ ñu. Sas bi xamoon nañ ko démb, waaye tey la ñu gën a leer. Te di wax ni ñi nga xamante ni Yàlla dogal na boobu ba tey ñoo ngi bay baylu di wax, xanaa nag wax jeex na, wax jeex na. Ñoom dañuy dem retraite ndax système bi dee na, dee na. Li des mooy ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi téye Sénégal, nekk yaakaaru Sénégal, daal di ànd ak waa Sénégal, liggéey Sénégal ba Sénégal 2050 bi nga xamante ne mooy référentiel bi, ñu daal di koy taxawal fii Sénégal ci kàttanu Yàlla. Et di wax ni Sénégal 2050 vision la, waaye la stratégie nationale de développement, mandat bi ñu nekk nii, dañ koy appliquer dès demain, incha Allah.
Wax nga sànq nga ne ñoom seen ay jeex na, dañuy dem. Est-ce que da ngay rejoindre sa leader lu mu waxoon que ne pour Pastef rester de gouverner pendant 50 ans fii ci Sénégal, il faut que Pastef nekk opposition wu Pastef? Naka ngay décortiquer kàddu yooyu?
Il faut que Pastef nekk
opposition wu Pastef.
Waaw, non, mais xam nga Sénégal moom benn bopp la, kenn mënul xar ñaar Sénégal. Loolu déjà dafa war a leer. Mais nekkatuñu sax si logique gu sénégalais, nekkatuñu si logique gu kii moo nekk opposition, kii moo nekk pouvoir. Kan moo yor discours bi? Kan mooy wax lu leer? Moo tax ñun ñi nga xamante ne ay alliés nañ si Diomaye président, ñun ñi nga xamante ne ay alliés nañ si biir fi nga xamante ne mooy coalition Pastef, dañoo gëm ne Ousmane Sonko mii di leaderu Pastef, ñun dañoo war a ñëw jàppale ko, ndax sénégalais moom nañ jox kàddu, sénégalais moom nañ bëgg. Mais li am solo ba am solo, il faut que ñu ñëwaat si débat bi. Débat bi mooy insécurité bi am Sénégal. Débat bi mooy tali yi nga xamante ni dañ leen war a defar ba ci fin fond àll bi. Débat bi mooy ki nga xamante ni moom mooy ASER, DG ASER, ni mu nekkee di électrifier waat Sénégal, di renégocier contrat yi, ndax DG yëpp ci Sénégal ñoo ngi commencé waat renégocier contrat yi, ministres yi ñoo ngi commencé renégocier contrat yi pour mu nekk ci intérêt wu Sénégal. Farata bi foofu la. Loolu mooy débat bi. Sénégalais loolu lañ comprendre, moo tax kenn déjouwul seen i xalaat ak seen i gis-gis. Di leen wax ni lii may wax ni engagement la. Ñun allié wu Diomaye président, ñun allié wu Pastef, ñun ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye, ñun ñoo jël engagement ne Sénégal dañ koy defar dans 4 ans ci kàttanu Yàlla. Loolu engagement la, parce que tous les outils sont là. Lépp lu war a mën a tax Sénégal dem, lépp lu war a mën a tax ñu matérialiser la stratégie nationale de développement bi ñuy wax ci 5 ans yi, mu ngi fi. Sénégalais yi jox nañu Assemblée nationale, Sénégalais yi jox nañu président de la République, Sénégalais yi desalatuñu dara. May bàyyiloo xel nag ñi nga xamante ne ñoo nekk au pouvoir, muy ñun ñii dañu war a liggéey si ñu nekkoon. Bu ñu ci jóg, nee naa la Mumbaay amul, ñoo ngi mel ni Pastef gañewul, parce que tout simplement ñun jëluñu priorité Mumbai. Li ñu jël priorité mooy l'intérêt supérieur de la nation, à savoir la République.
Donc nga nekk ci directoire campagne bi, mën nañu jàpp ne doo leen jubilé tey si guddi gi après tendance yi commencé wàcc.
Waaw, xam nga jubilé daanaka commune bu ñu dem rek, ñun waa Sicap Liberté ñoo ngi doon jubilé, pare nañ ci. Ñeneen yeneen commune ñoo ngi, parce que urgence yi nekkul jubilé. Urgence yi, c'est les problèmes des Sénégalais, c'est la sécurité, c'est l'employabilité, c'est le sous-emploi, c'est le chômage. Loolu mooy urgence. Ñun comprendre nañ ko. Moo tax di ñiy xaar jubilé, defe naa duñ ko gis bokk, ndax ñun lu ñu gëm mooy urgence bi am à partir de demain. Tey la 17 novembre, le 18 novembre, Sénégal beneen xar kanam lay am, ndax lii légiférer développement muy Assemblée nationale, lii légiférer la stratégie nationale de développement muy Assemblée nationale, lii légiférer le référentiel Sénégal 2050 moom mooy Assemblée nationale. Donc ñun Sénégalais wàccoo ñoo ñun ñoo ci des.
Alors borom Dakar ku moom Dakar, ñu gis Abbas Fall père dans son bureau, comme père comme papa, mais Barthélémy Dias père comme verbe perdre dans son bureau. Naka ngay jàngatee ñaari résultats yi?
Waaw, loolu ça veut tout dire. Dafa am ñi nga xamante ne ñoom dañoo gëm ni ñoom moom Dakar. Yàlla mi dara tawul wan leen ni que Dakar guddi ñu toll nii, Abbas Fall sax moomu ko, que ça soit clair. Même su fekkee damaa bokkoon si ñuy wax borom Dakaru, campagne la woon, programme la woon, mais dëkk bi fi mu toll nii, fi mu toll nii Dakar, Ousmane Sonko moom la ko Yàlla jox, moom la ko Sénégalais yi dénk.
Merci beaucoup, Serigne Saliou. Alors ñu déggoon léegi léegi ki nga xamante ne moo di Serigne Saliou, mu nekk membre directoire campagne bu Pastef fii ci Dakar. Donc ñu ko doon jël tout à l'heure rek, ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, mu nekk ay kàddu responsable, parce que jàpp na ne l'urgence nekkul jubilé, mais fexe jublu ci li nga xamante ne moo di. Mais Jean Michel, naka mu? Ça va? Cool. Alors tendance yi commencé waa ci ban lecture nga ci def, s'il vous plaît? Donc gis nañ ko noonu, nangul wax moom Jean non.
Alors ban jàngat ngay def si
Si kontaan laa def, kontaan barke Serigne naa mu xam ma kontaan. Lii nañ ko yàggoon a bëgg. Sénégal dafa war a changé. Heure bii nii système bi daan na Sonko à vie. Sonko rek la ñuy topp. Waaw, lu may wax gars yi, ay ñoom Barthélémy Dias, ay ñoom Bougane Gueye Dany, ñoo ñëpp dañ dem sawi danum tëddi.
Voilà, ñu ànd ak yar ci kàddu yi nga xamante ne dañ koy yëkkati, bu ñu topp euphorie bi rek jàpp ne lu ñu neex mën nañ ko. Donc ñuy gis un tout petit peu arrivé wu quelques leaders yu bokk ci Pastef, ku ci mel ni ki nga xamante ne moo di Jean Michel. Voilà, mais Khalifa bëggoon interview par rapport ak tendance léegi di ban lecture nga siy def? Baa ma teel la.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, on est très fiers d'être sénégalais, macha Allah, alhamdulilah. C'est la fête de la démocratie sénégalaise, macha Allah. Tey si tey li ñu yàggoon xeex muy maanaam Sénégal am souveraineté nationale ak indépendance générale, macha Allah, alhamdulilah. Tey moo doon maanaam fin temps bi. Waaw, tey moo doon grande finale bi pour ñu jox législature le président Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom mooy le père de la révolution. Waaw, c'est le père maanaam de l'acquisition de la souveraineté nationale sénégalaise, macha Allah. Respect nañ ko amel président Ousmane Sonko. Yàlla na ñu ko Yàlla sàmmal bu baax, aral ñu ko bu baax te fayal ñu ko quoi.
Waxoon nga ko si sa ay sorties que ni élection yi formalité la, fan nga ko tegoon bi nga koy wax?
Waaw, parce que moom laa la wax, moo may la président Ousmane Sonko tey si tey bu dul woon moom, Macky Sall mi ngi fi ba léegi quoi, di àggali 2 ans am yooyu noonu mu programmé woon, dolli ko si banditisme d'état bi ak maanaam pour maanaam xam nga dictature ak maanaam indépendance en non pas en maanaam Macky Sall bu mu fi nekkee intérêt tubaab bi la woon défendre. Waaw, te loolu noonu mun nañ ko jàppee maanaam xam nga forme de colonisation masquée, colonisation déguisée, xam nga. Waaw, kon tey si tey.
Ñëwaat ci gis-gis bi nga am aujourd'hui ci li nga xamante ni moo di proclamation résultat yi ak déroulement élection législative yi nga xamante ni.
Waaw, comme ni ma ko doon waxee sànq rek, en tant que Sénégalais, on est très fiers d'être Sénégalais ce soir, macha Allah, alhamdoulilah. Parce que ce soir du 17 novembre restera gravé dans toute l'histoire générale du Sénégal. Waaw, parce que maanaam c'est une grande fête de la souveraineté nationale sénégalaise, c'est une très grande fête de la démocratie sénégalaise, macha Allah, alhamdoulilah. Waaw, ñu siy sant Yàlla bu baax, di si gërëm ndax le président Ousmane Sonko. Waaw, tey si tey moom gaan ku santul doomu aadama du sant Yàlla, du sant Yàlla. Te bu dul woon président Macky Sall, heure bii nii Macky Sall mi ngi fi ba léegi di àggali maanaam 2 ans yi nga xam ni moom la programmé woon pour maanaam àggali banditisme d'état bi ak pour maanaam noot sénégalais yi ak maanaam défendre intérêt tubaab yi. Voilà, kon tey say sénégalais yi dofuñu. Waaw, lii day wane ni rek saa waay sénégalais yi ñoo yàqamti maanaam souveraineté nationale, ñoo yàqamti indépendance générale, incha Allah rabbi. Waaw, moo tax le président Ousmane Sonko ñu ngi koy féliciter, di ko jaajëfal, di ko bégee. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ndax bu baax Yàlla bañ a tas yaakaar et que tamit lépp maanaam lu mu diggee askan bi, incha Allah rabbi, mu àggali ko si incha Allah rabbi luy sax kawe ñortam si jàmm ak salaam. Parce que ñun askanu Sénégal, ni ñu ko président Ousmane Sonko waxee, yàqamti nañ ñu teggi loi d'amnistie bi. Waaw, la justice pour les martyrs, yàqamti nañ ko. Ak tamit président, leneen li ñu koy ñaan mooy beneen loi bu ñuy voté, beneen deuxième loi bu ñuy voté si pencu ndaw réew mi, mooy ñu criminaliser détournement deniers publics. Waaw, il faut criminaliser le détournement, les détournements de deniers publics. Waaw, loolu noonu c'est obligatoire et c'est une demande sociale nationale. Parce que tey see nañ waxante dëgg, ñun suñu ay booy yi nga xamante ni jeunes yi doon xeex si mbedd yi ba léegi ñu ngi leen di jàpp di leen yóbbu ay kaso na xamalan, parce que da nga leen di jàpp ak ay 1 juin, 2 juin. Waaw, yamba ba léegi dañ ko criminaliser fii Sénégal, ay vol de bétail dañ ko criminaliser. Kon mënuñu concevoir alalu askan bi nga xam ne moo war a tabax ay hôpitaux, ay tali, ay école, bu ñu ko doon séddale famille yëpp ay am dépense. Xam nga benn nit ñëw sàcc si ay 100 milliards, loolu saaga la te crime la. Waaw, moo tax yàqamti nañ ñu criminaliser détournement deniers publics. Te maanaam bëggatuñu maanaam Sénégal ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Bëggatuñu maanaam ñuy jàpp sénégalais Naan non, kii mag la wala lii. Rëbës boo fa demee, chambre une, am na ay pas yu fa nekk, ay pas barki alxuraanul karim, am na ay pas sax yoo xam ni defuñu dara. Waaw, ñu collé leen motif, tuumaal leen ay viol, te ba léegi ñu ngi Rëbës si kaso yi di tëgg maanaam ay longue année. Te pas yooyu ñoo mag fuuf laa lay wax nii, ay bandi à col blanc, ay politiciens yu bëri yu nekk fii di sàcc alalu Sénégal. Dama ni amul maanaam ñu jàpp la nga naan non, dellool, boo dellooyee ñu bàyyi la. Loolu dañ koy, loolu maanaam ñu ngi siy teel a lancé alerte. Voilà, président Ousmane Sonko ak état Sénégal nañ jël seen ay responsabilité. Sàcc sàcc la, criminel financier criminel financier la, seen place kaso la à vie. Voilà, parce que gënuñu ñu. Ñun jamonoy Macky Sall defuñu dara, ñuy collé ay motif duñ dugal si kaso yi. Man mii gaan dugg naa kaso saawaay ñaari yoon te defuma dara. Voilà, te lépp gaa man la sum waay Macky Sall ak banditisme d'état bi. Yaa ngi dégg? Kon ku ma am ndey, ku ma amul ndey, yàlla na bu mu mës a am. Waaw, te incha Allah rabi, comme ni ñu ko waxee rek, yàqamti nañ ñu criminaliser détournement deniers publics. Lu si mel ni homosexualité tamit, yàgg nañ ko xeex Sénégal. Du gis ngeen sax artistes yi nga xamante ni ñoo daan def promotion homosexualité, ah, yàgg nañ leen dénoncer, di leen xeex. Waaw, ba ñu jaay ñu doole ànd ak appareil banditisme d'état, dugal ñu kaso. Suñu sursis bi mu jeexee yàggul, fekk na Jomaay falu. Yaa ngi dégg? Homosexualité dinañ sax si di ko xeex, te ñu ngi ñaan le président Ousmane Sonko tamit mu dimbali ñu si ñu criminaliser ko. Waaw, peine de mort tamit bëgg nañ ñu andiwaat ko Sénégal, incha Allah rabbi. Feneen fu may daanelee tamit mooy wàllu les jeux au hasard. Waaw, affaire de carte xaalis yooyu noonu, affaire yooyu ça détruit la jeunesse sénégalaise. Waaw, te entre parenthèses ñu ngi remercier, di encourager, di motiver benn jeune bu ñu naan Yela Off. Waaw, Yela Off boobu noonu jeune sénégalais la boo xamante ni nii mi ngi porter combat bu noble, bu digne. Waaw, si TikTok bi di dénoncer maanaam tiktokeur ak maanaam homme public yi nga xamante ni nii ñu ngi def promotion wu les jeux au hasard, ak ñi nga xamante ni nii maanaam ñu ngi promouvoir jeux au hasard ak ay maanaam ay affaire de carte xaalis. Loolu nee leen mi ngi yàq jeunesse sénégalaise. Yàlla du juum. Waaw, yàlla bu demee ba tere loolu noonu saa waay, yàlla fu mu tuddee sàngara si alxuraan, jeu au hasard la si teg, muy carte xaalis. Baaxul, santul yàlla, te mi ñuy yàqal saa waay lu bëri si ndaw li. Loolu maanaam tey say dañoo nekkoon si ay campagne, amuñu woon jot bu bëri. Waaw, mais kii di Yela Off, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Bés ni ngi tey dinañ ko soutenir, dinañ ko encourager, te dinañ ko maanaam gunge si combat bi. Waaw, te dañoo bëgg sax ay jeux au hasard, ay carton xaalis yooyu noonu, xam nga. Waaw, ñu dindi ko Sénégal quoi. Te boo yi nga xamante ni tamit ay tiktokeur, xaw ma ay soi-disant influenceur, yàgg yàq jeunesse bi, di teg seen ay deal, naan ay code promo, xaw ma joué leen lii wala ñoom ñëpp, incha Allah rabbi ñu ngi siy woo ay ñu si mel ni ay ànd sàmm jikko yi, waaw, ay ONG Jamra ak sénégalais yëpp, toute la gente consciente, responsable, incha Allah rabbi ñu ànd ñun ñëpp def leen ay plainte collective. Képp kuy victime, képp koo xamante ni teg nañ la deal, muy 100 000 francs o, 600 000 francs o, ay millions, ñëpp ñuy jot a teg deal si ay affaire de carte xaalis, les soi-disant influenceurs yooyu nañ ñu jege si. Incha Allah rabbi Yela Off dootul wéete di si combat bi quoi. Ñun nañ ko jàppale bu baax, def plainte collective, incha Allah rabbi. Te tamit autorités yi, assemblée nationale, nañ ñu jàppale pour maanaam même bu ñu criminaliser wul ay affaire de carte xaalis sax, ñu interdire ko, def si maanaam ay réformes yu mucc ayib quoi, pour intérêt général Sénégal ak pour intérêt jeunesse bi. Yaa saay yaa njëf. Mais c'est la fête, ah, dañuy jubilé de ak borom Ndakaaru Abbas Fall.
Alors justement dégg ngeen ko, voilà, ñu ngi noonu ngeen déggoon léegi léegi Khalifa rappeur mu yëy yàbbi ci lu jëm ci wàllum kii, daal dinay menacé nag yenn influenceurs yi ak waa ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñu war a gox alalu askan wi. Alors justement ñu ngi ak benn waay boo xamante ne.